Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi. Ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee bu baax a baax, mu mel ne ñu ngi ci Touba Darou Salaam ci góobam Khelcom 2024. Mu mel ne gis nañ ay mbokki taalibe yoo xam si ne bàyyi ko nañ ci ay bërëb fasantikoo ngir Yàlla ak jëmi sëriñ bi, waaye wane seenu xër ci liggéey bi ak seenu njàmbaar. Kon ñu taxaw ak kenn ci jëwrin, Sëriñ Moussa Cissé. Sëñ Moussa, mën nañ xam liggéey bi kañ ngeen agsi ak naka ngeen ko nosee ba liggéey bi maanaam yembe?
Salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Li ñuy jëkk a wax mooy li ngeen indi fii, Yàlla na ko suñu borom barkeelal te yëkkati ko ca kaw ci barkeeb ki ñuy liggéeyal, Serigne Cheikh Saliou. Te Serigne Cheikh Saliou, képp ku ko liggéeyal, yaa ngi liggéeyal Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou jógu fi nii fi Khelcom dese. Nga xamante ne ñun 91 ba léegi ñu ngi fi ñëw, noonu la fi Serigne Saliou Mbacké dese. Ndax boo xoolee ci sëñ Cheikh, léppam rek sëñ Saliou la. Waaw, lii de ñun ñoo ngi ñëwoon barki démb ci liggéey bi, ñu ngi ñëwoon barki démb jógee ci kër maam Cheikh Anta, di sant nag Alaaji Serigne Fallou Galas Sylla, Alaaji Serigne Fallou Galas Sylla moom maam Cheikh Anta, waaye moom sëñ Modou Rokhaya, moom sëñ Modou Mamoun, moom maam Cheikh Anta. Ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko nuyu nag bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci seen liggéey yéen ñii ak liggéeyam moom, ak yaatal gi nga xamante ne mi ngi koy yaatal. Waxuma la Daaru Salaam, waaye askanu murid bépp lay yaatal, waaye askanu lislaam bépp lay yaatal. Ñun ñëw nañ fi barki démb ci guddi yi, ànd ak waa Ahlul Badar, ñoo doon defar dal yeeg yooyu, di waajal lekk yeeg yooyu. Biñ xëyee démb ci lañ xëy, tey ji tamit ci lañ xëy.
Fallou, am na solo la, macha Allah. Ndax jot ngeen saytu tool yi ba xam ñaata tool la, wala actuellement xam ngeen ba xam ñaata tool la ñu liggéeyagul?
Waaw, tool yi de, man bi ma ñëwee damaa laaj dongo yi, ku mel ni Moudou Seck ak Serigne Ndiaye, ñoom ñu wax ne ñetti tool la. Démb nag bi ñu xëyee, xëy nañ ci benn tool bi. Am naa yaakaar ne àgg na, ndax bi ñuy dem, bi ñuy wàcc, ñun àgg nañ ci digg wa. Damaa xool nag beneen côté ba, ndax tool yi dafa yaatu. Tey ci bi ñu xëyee tamit ñu ngi nii ci deuxième tool bi. Fi ñu toll nii daal, kon xam naa ne troisième tool bi mooy des. Tey am naa yaakaar am na ñu fi nekk, ñu ngi am yaakaar bu baax, ndax gaa yaa ngi ci bu baax a baax.
Ñun moom ñu ngi sàkku lépp rek, lépp rek ci doole Maam Saliou la. Waaw, ñun moom ñu nga jógee ba Bambey. Waaye nag ñun moom ay taalibe Maam Thierno lan. Waaye ñun moom dañoo ne Baye Fall yoo xam ni moom lu xew la ñu dem. Ñun daal l'essentiel daal moom ñu ngi xamal waa adduna bi ñun fii ba Amérique ba Italie, ñun moom fu Sëñ Tuubaa wootee rek, ñun Baye Fall yëpp dañuy takku jóg. Ñun Baye Fall yëpp dañuy takku jóg. Ñun Bambey lan bàyyeekoo, am na ñu bàyyeekoo Ndakaaru, ñii bàyyeekoo Siin, ñii bàyyeekoo Italie, ñii bàyyeekoo Amérique. Waaye ñun moom Bambey lan bàyyeekoo, Bambey lan bàyyeekoo, kër sunu Xuja Fall lan bàyyeekoo. Waaw, ñun barkaat dem lañ ñëw ci tool yi, waaye dañoo ñëw rek dugg ci guddi gi. Guddi gi sax lan doon dóor nii ba heure bii nii. Waaye fi mu toll nii, bu soobee liggéey bi moom mi ngi dox bu baax a baax a baax a baax. Baye Fall yaa ngi koy doxal, Yaay Fall yaa ngi koy doxal. Fi mu toll nii daal moom amuñu leen lu sant Serigne Touba rek. Moom kay moom liy soññe mooy liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek. Waaw, ba wax ba Serigne Touba Yàlla bu gërëmee Serigne Touba gërëm ñu, bu ko defee àdduna bi ñëpp gërëm ñu. Waaw, ñun daal liggéey ba jëna rek, ànd si Muntaxa ba jëna rek. Waaw, ci la nekk, ànd bay Muntaxa ba jëna rek. Waaw, ñu ngi sant borom daara bu baax, ñu ngi sant waa kër maam Thierno, waa kër maam.
Ziar bu wér. Ñun ñoo ngi jógee Kër Massar ci Malika, jógee daara seen jiili, ñoo ci Khelcom bi. Macha Allah, bu ñëwee mbette yaay Faal yi, Baay Faal yëpp ñoo ngi fii, liggéey nañ, macha Allah. Tool yi mooy loolu daanaka. Sant Yàlla rek. Wax dëgg Yàlla, dañ naan métti na benn, boo ñëwee doo sax yëg métit bi, wala azim, ndax tellement mbette bi ngay àndal ak Sëñ Saalu rek. Xam nga képp ko bëgg moom, yaakaar naa ne booy def ci lu mu bëgg doo yëg métit, ndax Sëñ Saalu tegul kenn lu métit. Moo tax booy liggéeyee liggéeyam, macha Allah, doo sentir dara. Billaay, mbette rek ngay am. Di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke sëñ Saalu Mbàkke. Jërëjëf.
Naa leen di la màggal wér, di sant ñëpp nag. Fi ab tawfeex doo nga fi ne. Waaw, sant Serigne Touba ak Serap Fall. Liggéeyal ku tedd gi nag moo ñu fi tax a jóg, moo ñu andi nag maanaam ci barab bi, barab bu sell bi, te dañ koy jaayante. Lu mu laaj na, bu laajee bakkanta dafay des, dafay des ngir jëmmi maam Saliou. Samay ñaari jëwri nag xam naa.
Bisimilah, barke Cheikh Modou Moussa, maa ngi siyaar ñëpp di tubaat bu baax, ndax amaana dañoo lott lool ci kàddu yi, war na Cheikh Ibra. Waaw, waaye gars yi la ñoom ñoo yéwén rek, maam sëriñ bi moom daanaka Boo xëy liggéeyal maam te naan da ngaa dellu ginnaaw, man loolu dama koo gëmut. Ndax Sëñ Saliou da daan wax ni liggéeyal Sëñ Tuubaa de du ma ci yërëm nit, ndax boo yorul di ko jox sax mu jox la, te boo amee di ko jox mu ful loolu, te bu fulee loolu nga yor di ko jox mu barkeelal loolu. Maam amaana ñun sëriñ bi daf ñoo mataleel lépp, war na Cheikh Modou Moussa. Te ñun nag sañ borom ba mu ñuy sàq, ku ci nekk ñaari biir la la sàqee, sa biiru bopp ak sa biiru bàmmeel. Sa biiru bopp moom lu ci war a dugg da ciy dugg, waaye sa biiru bàmmeel sàllaaw loo fa jëful lu nekk doog fa fekk. War na Sëñ Tuubaa. Te ñun moom daanaka dañoo bëgg a sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ba faatu. War na Cheikh Modou Moussa. May tuub bu baax nag ci kàddu yi ndax dama cee lott lool.
Di ko màggal, di ko warmaal. Waaw, sëñ Damel, sëñ Modou Moussa, sëñ Maam Saliou Suisse, sëñ Modou Moussa Fall, Maam Seera Fall, barke Maam Seera Fall. Kàddu yi mu wax am na solo lool. Liñ si gën a jàngat rek mooy yërmande Serigne Saliou, nga xam ne fu mu tolloon ba pare liggéeyal Serigne Touba, mu ne du si yërëm kenn. Kon liggéeyal Serigne Touba lan la? Nga xam ne Serigne bi dem na bay ñaan Yàlla nekk murit, suñu borom ne ko maa bañ, dama lay def nga doon sëriñu murit yi. Kon yoonu murit maanaam mooy yoon ba kanam ma jëm sa Yàlla. Ñu ñëw fi ngir liggéeyal suñu borom si tarbiya suñu bopp, si ngir dimbali suñu bopp tamit. Ndax sëñ Saliou lu mu waxoon rek, jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Kon loolu rek lañ fiy sàkku si, di ñaan suñu borom lépp luñ fi def rek Yàlla nañ ko saa borom fulal, kattanal ñu ko te sàmmal ñu ko doolee Maam Seera Fall. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ñun ñoo ngi bàyyeekoo Baari Ndondol, bokk si Daaru Salaam. Dem si guddi la ñu ñëw fii nii Xelkom si liggéeyu sëñ bi. Wallahi azim, Xelkom gi moom wax dëgg neex Yàlla amuñu ci nii quoi. Comme ni ko kii waxee rek, Sëñ Tuuba moom fi mu woote ñun dañ fay teew. Même bañ jógee Dakar sax dañuy ñëw ba si dëkk ba, jëlaat oto ñëw ba fii nii, parce que Ndakaaru Njaay la ñu nekk. Waaw, en tout cas daal ñun moom wax dëgg neex Yàlla Sëñ Saliou moom la ñuy buba quoi. Man Ablaye mu Serigne Saliou noonu laa tudd, noonu lañ may woowee.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Barke Sëñ Saliou. Waaw, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, lu ñu fi indi mooy Pastef ak bëgg ak dogu. Ñu ngi ñaan yal nañ ci sëñ bi fekk, te lépp lu fi waay jëf yal na ko sunu borom nangu. Di ñaanal Cheikh Saliou Mbacké fa mu tëdd, sunu borom yokk ay leeram, doole xéewal, yàggal fi sëñ Cheikh Saliou ak Cheikh Moustapha Saliou ak mboolem ñu mu bokk sëñ Touba. Di ñaan sunu borom lii na doon ay ati at. Yéen waa rajo bi, ñu ngi ñaan la ko dalee ca kaw ba ci suuf, muy góor, jigéen, mag, ndaw, ku ciy jëf ku ne yal na sunu borom dëgëral, yokk sa wér, yokk sa xéewal, defal la jàmm ak tawféex. Fa nga bëgg a àgg yal na sunu borom àggale, te Yàlla bu la dara dog. Ñoo ngi ñaan ci barkeb xasida yi, barkeb Taysiir Asir, barkeb Sindidi, sunu borom may nu kenn ku nekk aaju ji nga fi indi, sunu borom defal la ko na nga ko bëggee, te dara bañ koo gàllankoor, dara bañ koo dog. Ñi bëgg a tukki yal nañ tukki dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, indi xéewal. Ñi nga xamante ne bii dañoo feebar, indi fi jàngoro ak ragg ak yitte bu mën a doon, sunu borom saafara ko na mu gën a gaawee. Yal na aajo yëpp faju, yal na aajo yëpp faju, yal nañ ko tewee déwén déwén. Allahumma salli ala sayyidina.
Sant Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Anta rek. Fas yéene liggéeyal Maam Cheikh Anta. Liggéey bi daal moom fas yéene nañ ci, ñu ngi ci ba sëñ bi am lu mu bëgg rek. Te gëm naa ne sëñ bi bu amee li mu bëgg rek, ñun ñëpp ñu am liñ bëgg. Waaw, képp ku fi taxaw daal fas ci bu baax a baax a baax. Waaw, xanaa kay li xaw a mankaa mi moom mooy jawrin yi dañoo war a taxaw ñu yot doomi aadama yi ndox ñu naan. Waaw, ndax fi mu ne nii liggéey moom ndox a ko yor. Buñ naanee rek liggéey bi daay daal di neex, ñu door ko mu daanu, ñu dem ñibbi. Waaw. Xanaa ñu fas rek, ñu fas rek te góorgóorlu. Ndax man depuis góor ba Sëñ Moodu Roqee woote woon, góor bu njëkk ba, depuis boobu ba léegi maa ngi ñëw Xelkom, waaye gisuma ci leen lu dul yokkute rek, ne yokkute rek. Man daal képp kuy ñëw, ku ñëw Xelkom, ku ñëw Xelkom ku ne dina ñee ku ñëw Xelkom. Loolu rek laa leen mën a xamal. Te Xelkom moom loo fi fas, boo ko amul rek ci yow la. Góorgóorlu rek fas. Loolu daal laa ci amoon lu may leeral.
Ñu ngi ñëw fii, ñëw ci góob bi. Ñun sëñ Saliou jaral na ko, sëñ Saliou jaral nañ sax lu ëpp lii, barki yonent bi. Ñu am contentement trop, foo ko nattu rek wees na ko, barki Serigne Saliou. Ñoo ngi bàyyeeku ba kër Baaba Alima.
Jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee bu baax a baax, ba tey ñu ngi ci ngóobum Xelcom 2024. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, boobu léegi ñu ngi fi gis mbooloo moo xam si ne jigéen nañ ci ay bërëb yu fasantikoo. Tey ñu taxaw ak kenn ci yaay booy yi, ndeysaan, mu bàyyi ko Daaru Baaxum ngir Yàlla ak jëmi sëriñ bi. Soxna si, ñu laaj la liggéey bi, taxawaay beeg Pastef geeg njàmbaar gi, Pastef geeg njàmbaar gi, naka la demee dëgg-dëgg?
Sant Yàlla, sant sëñ Gora Baaxum, borom Daaru Baaxum. Tey nag ñu ñëw fii Xelcom liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, comme que dañoo woote, waa Daaru Salaam woote, te waa Daaru Salaam tamit, waa Daaru Baaxum ñoom lañ yaakaar. Léegi nag ñu ñëw liggéeyal Serigne Saliou Xelcom, di jiital ci nuyoo bi si Daaru Baaxum mi suñu xalifa, di sant bu baax, am kontaante bu baax. Waaw, di wax nag ne Serigne Saliou moom am nañ Serigne, waaye ñun mooy suñ féete daal. Waaw, mooy suñ féete. Dañu bëgg Serigne Saliou. Xëy na nag xamuñu koy Serigne Saliou, mosuñu koy gisit. Waaw, waaye yëg-yëg bi ak bëgg-bëgg gi. Waaw, di ñaan tamit Serigne Saliou boo gën noo boole daal, ñu fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri. Waaw, ñu dem tamit ba lépp luñ bëgg rek mu yokk xéwal yeeg gudd fan geeg wér geeg ñëpp xëcc daal, mu gën a yaatu incha Allah. Di santaat bu baax, di gën a bëggaat Serigne Saliou, di ñaan Yàlla gën noo boole Serigne Saliou daal. Waaw, ndax xam nañ ne nekkul loo xam ne day jëm ci ginnaaw, ci kanam rek lay jëm. Waaw, ci kanam rek lay jëm. Waaw, alhamdulilah, sant na Serigne Saliou bu baax baax, alhamdulilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ba tey ñu ngi ci liggéey Xelcom 2024. Ñu daal di taxaw ak Serigne Maam Niang ci ngóobum Xelcom mi. Serigne Maam, ñu laaj ba xam yow fan nga daal di bàyyi ko ñëw ci liggéey bi, ak liggéey bi dëgg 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 dëgg, njàmbaar gi, Pastef gi, naka ngeen ko nosee ba liggéey bi teel a yembe nii?
Jàmbaar rek. Man maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ndokk, dëkk ba nga xam ne fa lañ fondement jumaay Tuubaa yi, fa lañ ko gasee. Fa wala ko bàyyi muy Ndokk carrière. Ci lu ba tey maa ngi ñëw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla moom liggéey bi ay jàmbaar lañ, nangu na ñëw liggéey. Ñu ngi nekk daara maam sëñ Anta moom sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Jàmbaar lañ, mbooloo lañ. Ba ci lu ba tey maa ngi ñëw ci liggéey bi. Man nag maa ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ndokk, foofu lañ jëlee doj ba ñuy wax fondement jumaay Tuubaa ja, yóbbu ko Touba. Maa ngi sama 72 may ñëw ba nëgë ni. Ay jàmbaar lañ, am nañu Pastef. Mi ngi bàyyi ko daara sëñ Cheikh Anta Mbacke moom sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Jàmbaar lañ daal, ay jàmbaar lañ daal, nangu nañoo liggéey, am nañ jom. Yàlla na leen Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, ba ñu xëyee ba tey tax wuñ de fa lañ fanaan si woon démb ca ngoon lañ fanaan si woon, noppalu wuñ benn yoon. Ñu ngi liggéey ba nëgë ni. Ay jàmbaar lañ daal, góor ñi jigéen ñi daal ñëpp a ngi nii rek. Boo seetaan jigéen ñi ñoo mën góor ñi. Waaw, yëpp daal ay jàmbaar lañu. Waaw, di leen ñaan fan wu gudd ak wér gu yaram daal. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, nangu nañoo liggéey, am nañ jom, am nañ ful, di leen ñaanal. Fii nag mooy daara sëñ Cheikh Anta moom sëñ Modou Rokhaya Mbacké. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax, ñu taxawaat ak meneen mbokkum taalibe ñu koy wax Serigne Diassène, mu ñëw ci ngóobum Xelcom mi 2024. Papa, ginnaaw bi ñu la jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah, at yi bari na, Yàlla na gën a bari. Ñu bëgg laa laaj ci Xelcom ban année nga fi dala ñëw ak liggéey bi naka la nosoo, parce que njàmbaar gi nii nii.
Voilà, rajo ba ma laajee ñu ne ma asalaam la, dama bég lool ndax salaam asalaam maanaam dem naa fa demati fa. Fallou Galass xam na kan mooy Serigne Sène moom. Am naa fa émission, amati fa émission. Waaw, foofa moom dañ maa xam bu baax a baax a baax. Dañ maa xam bu baax a baax. Man nag wax dëgg Yàlla takk mënuma leen ne at sàngam. Waaye at mam tàmbalee ba ci bésëb tey bii mosuma koo manqué. Yàlla dimbalee na ma, mosuma koo manqué. Gor bu njëkk ba jëkk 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 ba ci bésëb tey, Yàlla dimbalee na ma, mosuma koo manqué. Ah, bu njëkk nag xaw a naa métti moom, wax dëgg Yàlla. Waaye daanaka nag fii mu ne toon moom àgg nañ ci li ñuy wax naan yor mu day dox. Dox na ba àgg ci daanaka moom ab noo safi ne.
Ndeysaan, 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 xéewal sëñ bi.
Waaw, ndax xéewal gee fi agsi. Dëgg dëgg Yàlla liggéey bi Pastef bi nag moom mënu fee raw, ndax yéen a jéeni demee. Nit ñi dañoo yàgg yéenee liggéeyal Sëriñ Saliou. Ba lépp lu sax ci Sëriñ Saliou ñu nañ cay amee Pastef da day feeñ lool ba ñëpp xam ne yéen xam fi seen yéene ji toll. Loolu moo tax. Fii nag moom dadi mooy Daaru Salaam. Damay faral di wax ne Daaru Salaam a ngi ku am sa aajo fas ko te ñëw Cheikh Anta faj sut aajo.
Loolu dama koy faral di wax. Ma ne Xelkom ku ñàkk bëgg am koom maa ngi. Ku am tilim ndox maa ngi, saabu baa ngi. Ku am tawat docteur bu docteur yaa ngi. Ku am tilim ndox maa ngi, saabu baay di. Lu waay di ñoddikaay ci ñoddikaay gii, ku bëgg a falut ndombok tànk gaa ngi. Daaru Salaam, Daaru Salaam ngi, ku am sa aajo na fas ko ne ñoom Cheikh Anta fa sun aajo ñun ñëpp. Liggéey bi nag dama leen di faral di wax ne leen ñaqal Sëriñ Tuuba day faruk càggante ngir ñaq weeg bakkaar yi doon fekkante. Saa soo xamee ne ñaqal nga sëriñ bi rek, fu ñaq wi tollu bakkaar ba fe day daal di départ moom. Duñ bakkaar ak ñaqu Sëriñ Tuuba duñ daje ci jenn jëmm. Saa su ñaq bi ñëwee rek bakkaar bi départ na moom. Dakar bakkaar bi départ na. Loolu laa leen di faral di soññee. Waaw, kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baye Sall, waaw, moom mu mel ne daa bokk ci dëgg-dëgg liggéey bi, ndax day mel ne site bi nga xam ne mooy wane lépp yoonu murid, di leeral lépp yoon wi, moom bari na ci émission yoo xam si ne da koy ànd ñun di ko doxal, muy liggéey ndoog Serigne Fallou Galas. Papa, ndax liggéey bi bi ngeen jotee agsi ci tool yi, jot ngeen a saytu tool yi ba xam ñaata tool la ak boobaa léegi ñaata tool moo noppi, wala liggéey bi nu mu demee dëgg-dëgg?
Maanaam nag foofu lan dese. Tey wax dëgg Yàlla, ñi nekk ci tool yi dañoo war a xam tool yi. Te loolu nag ci na ma Yàlla baal ci jëwriñ yi la. Daaru Salaam bari na ay oto, bari na ay rajo. Nag ni war naa fekk oto yeeg rajo yi di wër tool yi di jiide nit ñi. Fu ñu toll ñu xam ko. Lu tàmbali xam lim tàmbali, lu des ñu xam lim des. Waaye fi ne daanaka dañuy palamtu rek di def. Te loolu mën naa ñàkk nag. Daa mën a ñàkk nag. Daaru Salaam bari na ay oto, bari na ay rajo. Oto yeeg rajo yi daa war na wër tool bi di wax ak doomu aadama yi ñu xam fi ne. Fu jeex duñ xam fan cay teg. Te loolu mën naa ñàkk nag. Jëwriñ yi nañ taxaw ci loolu ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa.
Day mel ne ful baa ngi nii taxaw actuellement, gisaguñu kenn ku leen guider actuellement ne leen nañ jëm ci zone nangam wala nañ jëm ci point nangam fa la liggéey bi desee. Te it oto yeeg rajo yi mënoon nañoo dugg ci tool yi yëgle ne liggéey bi penku bi la dese wala ci sow bi wala ci gànnaar bi wala ci saalum bi. Kon day mel ne kon mbokk yaa ngi ne taxaw, gisatuñ lu ñu dagg. Xam naa li des mooy kenn ku nekk rek takk say dugub rek, boo gisee fi nga xam ne fa la ñu mën a dajale dugub ji ñu jéem a soobu ci jàgg. Mais actuellement moom gisatuñu lu ñu dagg fi mu toll nii ci dugub, te gisuñu benn jëwriñ boo xam si ne mën na guider mbooloo mi ne liggéey bi mi ngi ci penk bi wala mi ngi ci soow bi. Dagg nañ lépp daal actuellement li ñu jot a gis. Kon li ci des mooy mbokk taalibe bi daal li ñu yëgle mooy ku mën a takk dugub na takk dugub, ñu jéem a dajale dugub ji ndànk ndànk balaa naaj wee gën a tàng.
Laahi xol sedd na guy li xam nga ni Serigne Saliou rek moo ñu ko jalal. Xoolal nekk hôpital 3 fan génn ñëw Xelkom. Bàyyi tere ñu yaay tere ñu, mais teewul suñu bakkan bu ñu ko laajoon dañu koy jox. Kontaan nañ trop.
Waaw sëñ bi, ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp, di amaan mbégte bu baax a baax ci liggéey Serigne Saliou bii. Ñun groupe Doom Ndey waa kër Serigne Saliou, suñ xol sedd na lool ci liggéey bi. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Billaahi Mbàkke doyalun, bu ñu dolli woon ñu daal di jël. Waaye ñu ngi sant bu baax suñu jëwriñ Mourtala ak mboole ñi nga xam ne rek ànd nañoo ñun bàyyi ko Touba depuis keroog àllarba ba léegi ñu ngi fi. Waaye sëriñ boo ñu ko jaral. Sant nañ suñu membre yëpp di soññewaat nag mbàcc mën nañ ko gën a waajal, ndax liggéeyal Sëriñ Saliou ci la njariñ rek nekk. Kon ñu ngi sant jëwriñ Mourtala, jëwriñ bàcc, soxna yi Maam Jaar Kan, soxna Naway Sekk, yaay fayam ni yaa caw mi nga xam ne àllarba ba léegi génn tool yi daal ba sax du fa nangoo toog. Kon ñu ngi jaajëfalaat ñëpp di am mbégte baax a baax. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee. Waaw. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaatee bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci boobu ba léegi, ñu ngi ci Daaru Salaam góobum Xelkom 2024. Day mel ne li ëpp ci dagg bi daan nay àgg ba fi ñu toll actuellement mooy dajale dugub ji. Ñu taxaw ak jëwriñi jaag bi, mu nekk jëwriñ Serigne Gora Tine, Serigne Modou Rokhaya Tine. Ñu taxaw Serigne Modou Rokhaya Tine di jëwriñi jaag bi. Mu mel ne kenn ku nekk gis na dimension jaag bi ci guddaay bi ak ci taxawaayu largeur bi. Kon dañ koy jox kàddu mu daal ñuy wax fi liggéey bi toll actuellement, daal ñuy wax tamit jaag bi dimension bi ñaata lay daal di doon, te it waxaale ñu tool yi ñaata tool la. Serigne Modou Rokhaya Tine, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di leen ziar, di ziar télévision yi nga xam ne ñoo fi teew ak rajo yëpp.
Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi nag borom daara ji nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou, yal na ko fi saa borom yàggal lool te ànd ak wér. Waaye di ci toftal sunu jàmbaar ji nga xam ne mooy sunu wasiila di maam Cheikh Anta Mbacke moom Serigne Modou Rokhaya. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal mboolem taalibe yi mu àndal. Sëriñ bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci teew bi ñu teew Xelcom tey, ci liggéeyub Serigne Cheikh Saliou bi nga xam ne moom lañ jox waa Darou Salaam. Ñu ànd ko mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci Darou Salaam gépp. Ñuy sant Yàlla nag ci liggéey bu sell bi nga xam ne moom la ñu liggéey, muy liggéey bu mucc ayib. Ndax taalibe yi moom damay faral di wax neen sëñ Modou Mamoun doon wax naan ab dongo mbaamu lawbe la, yor jamar ci ginnaaw du ko téye yënub sëf, saa su ne nañuy sasu. Ñuy sant Yàlla nag bu baax ci teewaay bi nga xam ne moom la jullit yëpp teew ak taalibe yi ci liggéey bu sell bi, ba ngom bi fi mu toll nii sax, jëwriñ ji dugg ci biir tool yi léegi nee na yegg na, waaye nag ñu ngi ci lepp bi. Lepp bi nag wax dëgg Yàlla ca suba it lañ ñëw rëdd jaag bi. Waaw, ñu ngi doon xayma 60 mètres. Waaw, foofu fa lañ déparé, 11 mètres yaatuwaay, waaw, longueur. Waaw, loolu daal lañ tàmbale. Fi mu toll nii nag wax dëgg Yàlla dimension bi it fi mu toll nii romb na 1 mètre nangam daal, xam naa ñu ngi yootu 2 mètres, waaw, guddaay bi. Kon loolu itam wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla. Xam naa ñu ngi taaxeeru diggante fii ak une heure, xëy na lepp bi fu mu toll rek bu soobee Yàlla bu ngeen ñëwee dinañ leen waxaat dimension bi fi mu toll ak longueur bi fi mu toll. Ñuy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal waa télévision yeeg rajo yi fi teew yëpp, Yàlla nañ ko def 100 at yu tàmbale ren ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf Serigne Gora. Kon boog sëñ Sa Serigne Modou Tine, kon boog sëñ Saliou ñoo ko daal di déggandoo, ñu daal di bàyyi ko Daaru Salaam, lépp ngir liggéey bi Serigne Touba Serigne Saliou bi nga xam ne kenn ku nekk xam na ne ñaq jariñu la. Gis ngeen dimension jaag bi ak guddaay beeg yaatuwaay bi, mu nekk liggéey boo xam si ne liggéey bu paseefu la, liggéey bu ama am solo la. Kon xam naa ne du ñàkk ne ñu topp site bi rek, lépp loo xam si ne ruuse na ci ngóobu Xelcom des na leen ko baaxee incha allah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.